Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ah non, ñoo ko bokk, yéen tamit massa ñëpp a ko bokk quoi. Pardon?
Yan kàddu nga mën a seede?
Waaw, non, dafa seede bi benn la, bu dul métier mi ñu bokk. Sa mbokkum jullit sax bu nelawee war ngaa ñëw, boo ko moo amee jot nga taxawu ko, ndax dalaa jiitu rek. Waxatuma mu jiitu ñu ci métier mi, ñu fekk ko ci dundaat ak moom tuuti, mu ñuy gunge di ñu xelal. Man rek ça fait maintenant un an bi may ngénte, li may xaw a feebar yëpp fa la nekk ba 15 heures bi ñuy tudd fa la ko fekk, ba yëkkati sax li mu am jox ma. May liggéey ak gorom aussi, muy Amadou Biagui Pirikoni Kébé, muy lu bari li ma joué ci film yi Kébé moo ko réalisé. Donc loolu moo waral suñu teewaay, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee ak bépp mboolem jullit.
Ba naka nga gisee liggéeyam ci biir milieu théâtre bi?
Non, waxuma la moom, mais ña mu àndaloon Daaray Kocc ngay wax rek. Daaray Kocc moom foofu fa la ñëpp war a jëlee repère. Sérieusement, bi fi Daaray Kocc jógee am na ñeneen ñu ñëw, waaye gis ngeen tamit Soleil Levant bi mu ñëwee li mu indiwaat. Comprendre nga li ma la wax? Gis nañ fi waa Ndar et consort, comprendre nga la wax? Donc ñoom ñoo ubbi affaire bi, ci ñoom ñoo doon royukaay yi, ñoom ñoo doon repère yi. Kon njariñu ku nekkoon Daaray Kocc rek, boo fa jëlee repère am njariñ wala nga def dara ci théâtre.
Kañ nga ko?
Non, déggoo li ma la wax, presque ñoo dëkkoon sax fi ma dëkk ak fi mu nekkoon nii, kër gorom la gaañoo. Amadou Biya gi may la waxee fa la newoon ba fa la gaañoo. Thiès fa lañ ko jëlee indi ko démb, fa la décédé, ñu indi ko. Kon ñi ngi doon gisee toujours, ñi ngi toog. Muy ku bëgg nit, bëggoon ndeysaan ay sëtam. Xam naa ne sët yi dinañ wéet lool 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 sax.
Yan kàddu la la mujjee dénk?
Bi encouragement rek, bi muy mujj suñu tournage film bii ñu pare nii muy capitaine, bi mu fay mujj ni jàpp leen, ñu wax mu ni mbir mi bu leen ko def siiw, def leen ko sens. Artiste bu ngeen mag jiitu ko ci, bu ñëwee xelal leen ko. Loolu rek la doon. Waaw, mélange message, comprendre nga li ma wax, te loolu mooy dëgg. Mbir mi ku ko ci def siiw rek yaa ngi ci erreur, da nga koy def sens. Am na ñu la ko dàq foofu, ñu ngi toog te amuñu jotam. Te nit ku la woo wuyu ko, mën ngaa jëli ci moom dara.
Si message am boobu tey, loo mën a wax ci xale yi nga xamante ni mooy nouvelle génération bi nga xamante ni ñoo nekk ci théâtre bi di bay seen waar?
Waaw, mooy li ma la wax, ñooñ ñooy repère bi. Ñoom bu ñu xoolul ci ñun sax, nañu retourné xool ci ñooñu. Xam nga li ma la wax, parce que art bi dafa doy waar. Li ma leen wax la, boo ko defee siiw rek mu doy waar, da nga koy def sens. Comprendre nga la wax, tey déglu ñi la jiitu, c'est très important. Kenn aayul, toujours art bi toujours da ngay jàng. Art bi moom mécanique ak médecine ñoo yem, toujours da ngay gis lu bees, da ngay jàng toujours, nangu rek ne élève nga, bul defe ni mukk da ngaa aay, kenn aayul.
Ngeen yàgg yéen ñaar, yàgg di liggéey. Tey mu daal di nga ne ngeen yàgg yéen ñaar. Ngeen yàgg di liggéey, tey mu daal di génn àdduna, lan moo la gën a marqué ci seen ànd?
Waaw, non, ça li ñu marqué mooy benn artiste bu mag dem na. Cinéma ñàkk na, théâtre ñàkk na, waaye àdduna moo tëdd noonu. Yàlla sunu borom bu soxlaa ko soxla da ngay ñàkk.
Kon mën nañ ne daal monument dem na.
Waaw, monument dem na, kooku kenn werante woo, kenn waxalu ko, monument dem na. Xale yi mujjee juddu sax dégg nañ Moustapha Diop.
Tonton, ñu gis aussi mu am relation bu particulier ak tonton Cheikh Tidiane Diop, ndax dégg naa saa bu rende scénario moom mooy suivre affaire yi, moo koy traité. Su ne ok ñu lancé, bu fekkee am na leneen lu ñu war a defaraat ñu defaraat.
Mais Daaray Kocc ci famille la. Boo nee Cheikh Tidiane Diop ni Pape Demba ni Moustapha Diop, Daaray Kocc famille la. Mooy li ma la wax quoi, ku bëggoon a réussir mbaa nga mbappat ci ñoom ngay xool, ñoo fi jiitu te li ñu wane lépp dëgg la. Comprendre nga li ma la wax? Relation boobu moom ku yi sikki saako wala nanga sax da ngaa réer wala da ngaa xamul. Boo gisul tey Moustapha jóge ne, boo xoolee Pape Demba rek Moustapha ngi fi. Comprendre nga li ma la wax? Cheikh Tidiane demoon dem na, Moustapha newoon fi Pape Demba, tey dem na ci Pape Demba. Ngay xool toujours da ngay gis Daaray Kocc, da ngay gis Moustapha, da ngay gis Cheikh Tidiane Diop, benn la. Waa njaboot gi mooy ñu muñ te xam ne suñu boroom a soxla te dañoo jiitu rek. Yàlla na yeex, ñuy ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen, di ñaanal artistes fi des yëpp. Ku julli ñaan lañ ko desel, ku julli rek ci fa nga mën a féete, ngay musulman ngay chrétien, na nga ko ñaanal. Loolu dong lañ fi dese, loolu la ñu mën a wax.
Ñoo lay masaw.
Voilà, et merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf jërëjëf.
Gannaaw bañ la jaalee di la masaw, waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw, ñu bàyyi la rek nga joxe ay kàddu seede ci Moustapha mi nga xam ne tey moom moo fi daal di jóge.
Waaw, d'abord di leen nuyu, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Donc ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Ay bisam moom moo mat, donc Yàlla jël ko. Muy nag loo xamante ni amuñu lu dul gëm-gëm pour nangu ko quoi. Mais nit la woon en tout cas koo xamante ni Yàlla dogal na ñu am lien bu paternel. Moom bokkoon naa ci ay doomam yu wóor ni man am na respect ci man. C'était un grand talent, à commencer par Lapis Lapax, à commencer par un DG peut en cacher un autre, à commencer par yaa xanju, tout ça. Il a montré facette yëpp yi xamante ni artiste wane na ko. Li ñuy ñaan Yàlla, peut-être wax ji mën na bañ a bëri, mais ñaan Yàlla mi dara tëwul, bépp mbégte bu mu daan defal Sénégal yi, Yàlla na ko mbégte boo fekk si Papa ak doom.
Ban relation ngeen amoon yéen ñaar?
Mu bëgg ma trop nag aussi, ma xam ko. Daanañ faral mu may woo fu kenn nekkul, daanañ faral di digle loo xamante ni macha Allah ñu bëri dañ ko fekkee. On avait un lien assez assez particulier, ok.
Lan la mujjee dénk?
Gëj nañu déggante, pour ne pas mentir. Tournage dañ mujjee daje, amuñu woon temps wu dénkaane fa dara. Mais li ma daan dénk ajul moom ma koy wax saa su nekk, ci xol la nekk ak ci xel, parce que moom waxam dafa mës a nekk góorgóorlu, jub, jubal, dem ci li nga xamante ni moom mooy liy développer suñu art bi. Bokkoon naa si ñu daan cité en exemple pour wane que kii jàmbaar la, war nañ koy mën a jàppale et tout.
Kañ ngeen mujj a gisante?
Yàggul, ci benn tournage, waaw, à Thiès. On s'est rencontré à Thiès la dernière fois, il y a pas longtemps. Donc daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Mais naka nga yëgee génn ak àdduna?
Avec beaucoup de, waaw, tristesse. Dama nekkoon ci benn waar, ma jékki-jékki rek, bon, ak groupe yi ñu bokk quoi. Donc ñu yëg ko, metti na trop nag. Maa ngi koy jaale doomam Soda, di ko jaale Kébé mu nga xamante ni aussi suñu xarit la. En tout cas merci beaucoup, ñu ngi ñaan Yàlla Jaajëf gars.
Ñoo lay masaw.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.